Pour am fa rassemblement bu mag bu historique, pour won à l'Afrique et au monde entier que le peuple sénégalais, dans son écrasante majorité, nangu la àndul ak Macky Sall ci yii mu nekk di def ci réew mi. Tey, incha Allah, place de la Nation dina am lu rëy li fa tàmbale à travers une vaste mobilisation. Normalement, autorité bi 48 heures avant la war a réagir officiellement auprès des organisateurs, mais defu ko.
Mi ngi noonu. Lu jëm ci wàllug manifestation bi, amoon na lu ci rëq ni ngi tey ci suba, muy yéex gu ñuy nemmeeku di gis ne autorité bi daf koy joxe autorisation bi ba mu faf tey jur ak naqarlu ci waa F24. Daanaka ci bi ñuy def amal conférence de presse ci la ñuy doog jot notification bi.
Alors que ñu laajte, maanaam aujourd'hui li nga war a def mooy autorisation boo xam ne da nga koy laaj pour yëglu, déclaration de manifestation. Waru sax nekk xëy na demande de manifestation. Souvent ñun ñooy juum def ko demande d'autorisation di ko xaar, mais déclaration de manifestation boo xam ne fii ci Sénégal, naam am na yoo xam ne dañu koy nangu, mais yu ci bari yoo xamante ne ay manifestation publique la, dañu koy bañal ñi nga xam ne ñoom ñoo faxe ci opposition bi. Te le président Abdoulaye Wade avait pourtant réglé la question. Li war a tax nga bañ manifestation mooy ñaar: mu nekk trouble à l'ordre public wala mu nekk insuffisance takk der yoo xam ne am nañ ko tey ci Sénégal. Tey gis nañu ko, manifestation bi ñu nangu ko, mais bi ñu koy nangu, amaana waroon nañu ko mën a nangu 24 heures ou 48 heures. Wax nañu ko fii, les femmes de la coalition Gëm Sa Bopp taxawal nañ fi ne dañuy manifester, ñu bañal leen ko, kenn tontuwu leen, kenn tontuwu leen ba ci jour bi nga xam ne lépp loo xamante ne waroon nañu ko def, indi matériel, les moyens logistiques yu ñu waroon mettre en place, ñu def ko, kenn waxu leen ba mujj gi dañ ko mujj a bàyyi ndax heure bi ñu leen ko wax. Tey également ci biir conférence de presse bi lañ leen koy door a yëgalee. Nañuy moytu yu mel noonu, daanaka amul njariñ ci manifestation boo xam ne am nañu sañ-sañ def ko, su fekkee ne du nekk trouble à l'ordre public, su fekkee ne am nañ takk der yu mat yoo xamante ne dinañu ko mën a encadrer ba ñuy manifester def seen manifestation dem. Xam nga lii dafa bokk ci rapport bu Afrikajom Center bi nga xam ne def nañu ko démb, fësal ko foofu nga xam ne mooy ca Banjul, ñeel wàllu sunu démocratie en déclin. Dafa bokk ci lii na saxal démocratie, les libertés individuelles, collectives, su fekkee ne respecté wuñu ko, le droit à la manifestation, su fekkee ne souvent duñu ko jox cër, day indi démocratie boo xam ne dafay suufee. Li ñu ci gis nag mooy une manifestation autorisée, une manifestation également boo xam ne réussir na ak toutes les forces vives aujourd'hui de la nation yi nga xam ne defoon nañu ko ne ni ñu ko defee woon ci jamonoy M23. Li ci ñaaw rek muy peut-être la tache noire moom mooy des jeunes yi nga xam ne ñu ngi doon yuuxu ñoo xamante ne bokku ñook ñoom gis-gis, te pourtant ay jamono ñoo bokkoon gis-gis. Et gisoon nañu fi, pour gàttal foofu rek, en 2011 bi ñuy dem ci ay manifestations, pourtant le président Macky Sall ak Ousmane Tanor Dieng, à un moment dañoo dem def campagne électorale, mais du tax saa bu ñu dee def manifestation M23 ñu yuuxu leen wala ñu xas leen. Ñenn ñi, ils avaient décidé de ne pas aller battre campagne, ñenn ñi dañu décider dem battre campagne. Choix la boo xam ne leader politique bu nekk sañ nga ko def. Maintenant, bu mu tax nag parce que damay dem dialogue wala parce que bokk ma ñu lay yuuxu, amaana di la jéem a toroxal, je pense que du loolu la ñuy xaar ci démocratie. Bu ñu koy wax ci pouvoir noonu également la ñu koy waxee ci opposition, parce que ñoom dañu bëgg a jiite réew, te mënoo jiite réew ba pare bëgg ne yow kese yaay am kaddu, yow kese yaay def li ñu tubbee la pensée unique.
Njaw ma ngay desaw xambin ba léegi ca manifestation yoo xewoon ca Ngor, ndax bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué soxal procureur de la République, gendarmerie daal dinay teg loxo ñaar ci askan way yeewoo ca quartier Tongoor de Yoff, muy ñaar ña fa yeewoo di ay jeunes yu nga xam ne dañ leen soupçonné ñu ne dañoo bokk ci ay duma yu métti yu ñu def Louis Ndong, di ab vigile bu nga xam ne dañ ko jaawale woon ak ab gendarme infiltré. Li ni mel itam ci kaw ba mu doon seeti ji soxnaam mu feebar ngir jëlee ko ci xew-xew ya xew ca Ngor. En tout cas, Nanko Bakayoko moo ñu defal wala jàngatal lu jëm ci communiqué bi ni mel.
Louis Ndong doonoon vigile, ay groupe manifestant ñoo dal ci kawam ginnaaw bi ñu ko jaawatle ak benn élément infiltré wu gendarmerie. Ca noone lañu ko dóor dóor yu métti, naam sax ne mi ngi doon yooxu di wax ne moom vigile la waaye du gendarme. Ci communiqué, procureur de la République di xamal askan wi ne xibaar yi njëkk yi ñu am ci wàll wi te taataanee ko ci ay jegeñaaleem, xamle na ni Louis Ndong moomee ancien militaire la woon, jëloon service bis boobee jëye ji xewee ne agent de sécurité ca société bu gardiennage bi ñu dippee Falcon Sécurité. Moom Louis Ndong moomee nag dafa bàyyee ko woon fi mu doon liggéeyee ngir seeti ji soxnaam mi dëkk ca Yoff Tongoor. Noone la dajeek benn groupe manifestant boo xam ne dañu ko jaawaleek benn élément infiltré wu gendarmerie ndax colkam. L'enquête bi nga xam ne nag mi ngi wéy te section des recherches ànd ceek brigade bu gendarmerie bu Foire tax na ba ñu teg loxo ñaar ñoo xam ne njort nañu ne bokk nañu ci jëye joojee te dëkk quartier Yoff Tongoor, bu ñu doyloo ba tey communiqué bi ñu.
Jebbi. Moom procureur de la République di xamle ne képp koo xam ne nag taqee nga ci mbir mi nga xam ne garaaw na lool ba fu garaaw yam, ginnaaw bi ci luy ndong ñàkkee bakkanam, dees na ko topp, teg ko yoxo, jébbal ko yoon.
Mi ngook ay fan rek, Ndeye Fatou, yàggul ba njiitu réew mi tranché ca la xew ca Ngor ba jàmm dikkaat. Waaye ak li ni mel, ndax mbir mi du tàmbaliwaat ci bu ñu xamee ne ñu ngi def ay arrestation ci ay ndaw yu ñu daal di soupçonné ne ñu ñoom ñoo faat Louis Ndong?
Waaw, ñoo yee nag Mouhamed, ndax bakkan fu mu rot rek foofu moom caaxaan faaxe. Te xale it aussi, li may yàgg wax rek Mouhamed, nañ leen tàggat, buñ leen jël rek ñuy ay nag bu rëcc ci biir mbooloo, ndax yenn comportement yi ñuy am tamit vis-à-vis de nos forces de l'ordre lu jar a xoolaat la. Certes nag suñuy force de l'ordre dañu comme maa ngi dégg sax le président Bougane di ko wax démb naan dañ leen utiliser de trop. C'est vrai, ndax toujours ñu ngi ci mbedd mi toujours, donc ils sont sur les nerfs. N'empêche ñoom it am nañu benn formation boo xam ne war nañu mën a encadrer une foule, jëflanteeg foule te bakkan du rot, deret du tuuru. Ñoom it nañ ci def seen kéemtalaay kàttan, mais aussi foule yi xam ne ñii dañoo nekk ci mission républicaine régalienne boo xamante ne ils sont obligés ñu am bi comportement pour mën a gérer li di sécurité publique bi. Ñu bañ leen xoolee comme ay noon, comme ay nit yoo xam ne dañu war a faat seeni bakkan, ndax tamit ci waar bi la ñu nekk, ndax ci bërëbu liggéeykaay la ci ñoom.
Yaayu mor doom Fatou Abdou, muy mbir mu doy waar. Est-ce que itam ni ko Ndeye Fatou waxee jarul léeg-léeg manifestation ñuy ànd ak sunu xel?
C'est regrettable. Li ñu fi wax rek mooy maanaam souvent dañuy nekk ay médecins après la mort. Manifestation boo xam ne bi mu amee ak léegi boobu def na dire même le jour de la Korité, jamono ji nga xam ne ñenn ñi xëy na ñi ngi sax di kontaan, waa Ngor ña ngay manifester. Maintenant li mu indi moom mooy des blessés du côté des civils, indi également koo xamante ne dañu ko jaawale def ko takk der, ñu lynché ko mu ñàkk bakkanam. Muy violence bi nga xam ne dañu koy nemmeeku ci ñi nga xamante ne moom mooy ndaw yi de plus en plus, muy violence boo xam ne ci kaddu, violence boo xam ne ci geste, violence boo xam ne dem ba di song koo xamante ne amoo ci sañ-sañ. Le droit à la manifestation dañu ko dafa bokk ci suñu constitution. Boo amee lu la metti, da nga war a génn manifester ko, mu yem ci fi nga xam ne foofu la war a yem. Mais manifester songu ba tey kooku ñu taal ko ci information yi nga xam ne joxe nañu ko ba mu ñàkk bakkanam, c'est regrettable pour Sénégal bi nga xam ne moom la ñu bëgg ñu ñëpp, muy c'est un Sénégal de paix. Du côté également des forces de l'ordre, dañu war a fexe ba faire régner li nga xam ne moom mooy l'ordre. Mais am na violence boo xam ne da nga koy nemmeeku yenn saay, jaru ko fi, te it dara jaru ko, parce que luy regretter la bu jëyee amee ñëpp ñoom ñooy toog waxtaane ko. Donc mbir la moo xam ne c'est à éviter des deux côtés.
Mi ngoog Fatou Abdou, ci jamono jooju ay journaliste ak i benn pàcc ci société civile bi daan nañ leen di woo ak waxtaan, atelier de partage ak sensibilisation, surtout jëm ci lu jëm ci bracelet électronique, di ab jumtukaay wu nga xam ne ñoom jàpp nañu ne mën naa kon xeex lu jëm ci kaso yi nga xam ne dafa bari nit lool. Waaye itam ak moyen la wu nga xam ne ñu sukkandikoo ci jëriñ gu ñu dénk wàllu yoon, justice, Ismaïla Madior Fall, ci defkatu ñaawtee fi ñu delluwaat ca gannaaw ñu teewlu ko.
Donc bracelet électronique bi commencé nañ ko doxal, waaye nag bi ñu commencé doxal dispositif bu bracelet électronique yi, dafa am ñoo xamante ni dese nañu comprendre. Mu am tam ñoo xamante ne ñiy laaj ay laaj yoo xamante ni mbir yi leeragul ci ñoom. Jël nit bu am jaboot, dëgg la sax tooñ na, wala jàpp nañu ne mën naa am dafa tooñ, ñu war ko inculper, def instruction ci moom, wala ñu war ko condamner, yóbbu ko kaso. Suñ ko nee dañ lay tegal bracelet électronique nga toog sa njaboot, jàpp sa liggéey, man de jàpp naa ne loolu moo war a gën ñu jàpp la yóbbu la kaso.
Mi ngoog wàllu bracelet électronique yi, Ndeye Fatou Ndiaye, ñu waxaat ci moyen la nag ngir xeex lu jëm ci kaso yi ak ni muy baree nit. Waaye est-ce que ñu ci bare ñu ngi ciy maanaam ñu ngi ciy jote, muy baadoolo bi nga xam ne am ñu baal ma ci kàddu gi peut-être du ci.